Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamili simali yaa yakuni. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay wi leen Yàlla jox, di leen bég lool ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci chaîne bi di suñuy abonné. Di leen wax ni chaîne bi, li may wax rek naan képp koo xam ne xam nga ko, bay boo nga partagé ko vidéo yi, ne ko moo gaaw abonné, ndax chaîne bi li ma ci nar a jàngale lépp dafa bari, li ma ci nar a jàngale lépp dafa bari, ndax dinaa fi jànge siru yu baree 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 bari, siru yoo xam ne nopp la, nopp maanaam nopp yoo xam ne da ngay def rek gis, amul xaaral, amul lemu te ñëw. Nopp yoo xam ne dama yu baree bari yu doy waar. Fi ne dama man fi ne sama yaram dafa tàng, te fi ne dama nar a jàngale nag ay secret yu bari. Dinaa fi génne karafilu bi jàngale ko, toj ko benn par benn. Secret fatiha dinaa ko fi génne jàngale ko fi. Dinaa fi génne secret astaghfirullah moom it jàngale ko. Secret basmala tamit dinaa ko fi jàngale. Secret ku bëgg takk nit, ay coow am ci diggante bi, dinaa fi jàngale secret boo xam ne ku ko ci def dinga ko gis. Secret boo xam ne bu nekkee maanaam fi nga nekk teguñu la sa place wala weguñu la, dinaa fi jàngale siru yoo xam ne fii ne ku ko fi def danga ko gis incha allahu rabbi. Ndax lépp lu ñuy def rek dañ ciy jiital Yàlla, waaw, incha allahu rabbi. Dinañ fi jàngale yu baree bare bare. Waa tey mbokk yi, ñoo ngi bég bu baax a baax a baax ci suñuy abonné, di wax ngeen partage vidéo yi te ngeen like vidéo bi. Waaw, képp koo xam ne am nga sa mbokk wala sa am di jàmm boo xam ne jàpp nga ne cat da ko sonal, mbokk mi na nga jël lii nga partagé ko, ñee ko mu abonné ci chaîne bi. Tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum cat, muy nii ngeen gisee ñu bind ko nii. Waaw, bind bi nii ñu ko bindee nii, li xaala, li keef la, li miim la. Waaw, da ngay def kun bismillahi rahmaani rahim, def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ñëw bind comme nit koo xam ne da ko war a bind, day bind jiim bi, bind keef. Gis nga, lii keef la, lii keef la, lii keef la, lii keef, lii keef, lii keef, lii ci topp miim la. Léegi après da ngay wàññi keef yi. Boo ko bindee ba pare, bus ne da ngay tomb benn tomb, ñaar, ñett, benn, ñaar, ñett, ci suuf nga def benn, ñaar, ñett. Maanaam lii mooy loo xam ne day dindi cat léegi léegi léegi, da nga koy sangoo léegi gis ko léegi mu deñ léegi. Mooy lii. Lii moo gën a gaaw ci loo mën a gis laa ci wàllum cat. Tey mbokk yi, moom laa leen indil. Képp koo xam ne da nga am cat, mbokk mi, yow mi may déglu, na nga def lii ma lay wax. Kooku ci def rek da nga gis résultat incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Maanaam seen bi dañ ci nar a jàngale lu yéeme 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 lool, barke alxuraan. Ñu ko bàyyi xel bu baax a baax, tey partager comme ni ma leen ko waxee. Kon bu ko defee lii dama leen di wax ni nga xam ne moom lañ koy jëfandikoo. Boo ko bindee nii ba mu jekk nii ma la waxee nii, nii lañ koy bindee. Danga koy jël def ko ci benn këll muy leket wala loo xam ne dañ ci mën a sangu wala siwo incha allahu rabbi. Boo ko ci defee nga jël lii dugal ko ci biir ndox bu bari boo xam ne lii benn fan nag lañ koy sangoo, te guddi lañ koy sangoo, waxtu guddi. Waaw, waxtu guddi lañ koy sangoo. Boo ko mënee sangoo 10 heures ba 11 heures ba minuit ci guddi ba jëm fajar baax na, waaye guddi lañ koy sangoo incha allahu rabbi. Lii boo ko defee sangoo ko benn yoon, fi nga taxaw yow si jëm bopp, dimbali ma ngir Yàlla, boo defee lii ba mu deñ, dugal ci commentaire yi wax ko, ndax ñëpp xam li may wax ni du ay caaxaan. Fii duma fi joxe loo xam ne day lor nit, duma fi joxe loo xam ne day gaañ nit, xalaatuma ko. Lépp lu ma fi wax ni nit bu ko defee rek dina ko gis, def naa ko man sama jëm bopp gis ko. Lépp lu ma leen fii jox rek, lu mën a doon rek, lu ma jël bu la Ba xool ko, ba def ko ba mu jëriñ ma, ma soog koo joxe, incha allahu rabbi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon tey mbokk mi, lii lañ leen indiloon ci wàllum cet. Nii nga koy bindee, nii ma ko bindee, doo ci yokk, doo ci wàññi. Doo pare nga jël lii, nga wut leket, leket ngay ut wala benn siwo rek, nga jël lii def ci ndox. Waxtu guddi nag lañ koy sangoo, incha allah. Boo ko sangoo mbokk mi, incha allah di nga gis ni Yàlla dana la defal sutura, incha allahu rabbi. Xam naa vidéo bi ne ñëw dinañ ñëw ci wàllum jubóole, ci wàllum jubóole boo xam ne dinañ ci ñëw, incha allahu rabbi. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.